Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Suñu dajab tey bi mooy fanweereel daje bi ak ñett ci njàng mi doon jàng téere Sayyid Qutb, Sayyid Saabiq rahimahullahu taala, bi ñu tuddee fiqhu sunna. Tey noo ngi jàng buntu mbërëk, alxayd. Taarifuhu: aslul xaydi fi lugati assayalaan, walmuraadu bihi huna adamul xaarij min qubuli almarati xaala sixatiha min geyri sababi wilaadatin wala iftidaad. Mais li ñuy wax mbërëg moom du dara lu may rek deret juy génne ci kanamu jigéen ju dara jotut, maanaam nga xam ne du caage nag ne dafa wasin wala dañ koo jam wala dañoo laal kanamam ci anam gi war a sabab deret génn. Maanaam daal bu ñu nee mbërëg daal, li ci lu muy deret juy sottiku ju jóge ci payum jigéen ju dara jotut. Waxuñu jigéen joo xam ne dafa am day soog a am doom, wala jigéen joo xam ne dañ koo siif, waaye jigéen ju dara jotut, deret ji jóge ci kanamam moom la ñuy tuddee mbërëg ci wolof. Waaw, mbërëg moomu dafa am waxtu muy tàmbalee génn ci jigéen. Ñu baree bare ci boroom xam-xam yi dañu naan jigéen ji fekk amul 9 at, ati jullit, du ko gis, maanaam du gis baax. Jigéen ji du gis baax bu fekkee amul 9 ati jullit. Atum jullit nag mooy 354 ciy fan, loolu la ñuy tuddee atum jullit. Bu fekkee xale bu jigéen gis na deret ju génn ci kanamam lu jiitu muy am 9 at, jooja deret di su ko tuddee mbërëg, waaye dañuy jàpp ne tawata ko waral. Waaw, waaye daal du doon deret ci mbërëg. Deret jooju di génn ci kanamu jigéen mën naa sax di génn ba girub dundam, ndaxte amul lenn benn tegtal buy tegtale ne am na fu mu war a yem. Ci kaw loolu, donte sax nit ki dafa dem ba màggat, bu gisee deret dañuy jàpp ne deret ci mbërëg la. Foofu nag loolu la boroom téere bi wax. Li ma ciy teg rek mooy yu mel nii moom léegi dañ ciy dimbandikoo itam nag xam-xamu médecine, dañ ciy dimbandikoo fépp foo xam ne fii lu leer naññ lu alxuraan, lu jóge ci alxuraan wala sunna nekku fa, dañuy delluwaat ci li nga xam ne mooy xam-xamu médecine pour xam nan la mbir mi demee. Kon kañ la mbërëg di tàmbalee feeñ ak kañ la mbërëg di yem, foofu moom lu fi médecine wax duñ ko mën a dindi. Waaye daal ci sharia moom dañuy jàpp ne jigéen ju amagul 9 at du gis mbërëg. Bu gisee deret rek leneen la, waaye du doon li ñuy tuddee mbërëg. Deret jooju ñuy tuddee dereti mbërëg nag moom dafa am nu muy mel, dafa am nu muy feeñee, dafa am ay melo. Léeg-léeg day ñuul, deret yu ñuul lay doon. Te li tax ñu wax loolu mooy ku ñu wax Fatima bintu Abi Xubaysh da daan am lu mel noonu ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñëwee di ci wax ak yonente bi, yonente bi ne ko bu fekkee deret ji ngay gis deret ju ñuul kukk la, bu boobaa xamal ne mbërëg la, kon na nga bàyyi julli. Bu melut noona nag bum la tee jàpp ak julli, ndax deret la ju jóge feneen waaye du deret yi mbërëg. Loolu Xadis la boo xam ne bii ku ñuy wax Fatima bintu Abi Xubaysh moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dereti mbërëg dana nekk deret ju ñuul, dereti mbërëg itam dana nekk deret ju xonq, ndax deret moom xonq la baaxoo, dana nekk deret ju xonq. Dana nekk itam deret ju puur. Puur mooy li ñuy wax mboq, maanaam mel ni dëtt, mel ni melow dëtt. Dana nekk itam lu tikk, mooy lu nekk diggante weex ak ñuul, mel ni daal ndox mu nëx. Loolu li tax ñu wax ko mooy ku ñuy wax Alqama Ibnu Abi Alqama dafa jële ci yaayam, yaayam jële ci Aïcha radiallahu taala anha, mu ne ci jamonoom jigéen ñi dañ ko daan yónnee lu mel ni ay boîte yu ndaw yu def wëttéen, wëttéen wi xaw a mboq. Xam naa dañoo bëggoon a xam lan la Aïcha di xalaat ci lu mel noonu. Nee na bu ko jigéen masaa yónnee lu mel noonu, dinaa ko defal ndànk, maanaam bul tàmbaliwaat julli, defal ndànk ba ba ngay gis morso wëttéen boobu nga dugal ko ci pëy mi mu génn weex tàll. Waaw, tant que weexul tàll kon da nga war a def ndànk, waroo gaaw a jàpp ne sa mbërëg jeex na. Loolu lu ñu jële ci Aïcha la. Kon ñetti mel yooyu ci la dereti mbërëg di feeñ: benn mu ñuul kukk wala mu xonq wala mu ñeent sax, benn mu ñuul kukk wala mu xonq wala mu puur, maanaam jaune mel ni dëtt, wala mu tikk, nga xam ne daal day nekk diggante weex ak ñuul comme melow ndox mu tëx, ndox mu nëx. Melow puur moomu ñu wax nag, bu ko deret melee te doon deret yuy génn ci waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yu mbërëg, bu boobaa la ñuy jàpp ne deret yi deretu mbërëg la. Waaye bu fekkoon ne dafa génn ci jeneen jamono ju dul jamono yu mbërëg, maanaam bu fekkoon ne jamono ju dul jamono yu mbërëg deret da caa feeñ, waaye deret ji dafa puur, nee na bu boobaa dees ko jàppee deret yi mbërëg. Loolu nag li tax ñu wax ko mooy xadis boo xam ne bii Ummu Atiya radiallahu taala anha moo ko wax, mu ne kunna la nauddu sufrata wal kudrata ba'da tuhri shay'an. Maanaam buñ masaa gis deret ju puur mboq wala mu tikk gannaaw bu nu laabee ci suñ mbërëg, joojee deret duñ ko jàppe dereti mbërëg. Waaw, diirub mbërëg dañu wax ne, wala borom téere bi dafa wax ne mbërëg moom amul diir bu gàtt, amul diir bu gudd. Waaw, dafa ne daal amul lenn luy tegtale ne am na diir. Waaw, gisul benn lenn luy tegtale ne am na diir buñ naan lii mooy diiru mbërëg bi. Xanaa daal ki nga xam ne mooy jigéen ji, bu fekkee dafa am aada, dafa aada woo baaxoo ne mbërëgam bu ko gisee nangami fan lay des ak moom, bu boobaa loolu lay jàpp. Ndax am na jigéen ñoo xam ne ñu nangami fan, ñetti fan la ñuy gis seen mbërëg, nga xam ne loolu mooy seen aada, weer wu dee ñu gis ko, weer wu nekk ñu gis ko ñetti at, ñetti fan. Kon ku mel noonu day jàpp ne ñetti fan mooy baaxam. Te loolu li tax ñu wax ko mooy Ummu Salamata radiallahu taala anha, di soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbirum jigéen joo xam ne ji deret day génn ci moom, maanaam daal dafa bari lu deret di génn ci moom. Ba ko Ummu Salamata laajee, mu ne ko na ndaw si xool guddi ya ak bëccëg yi nga xam ne ci la daan gis baaxam weer wu nekk, na gis na xool ñaata guddi ak bëccëg, maanaam ñaata fan la baaxoo gis deret jooju ci weer wu nekk, maanaam lan mooy baaxam daal. Boo xamee baaxam Nay bàyyi julli ca bis yooyu nga xam ne ca lay faral di gis baaxam. Nay bàyyi julli, bu demee ba gisatul baax ba mu sangu daal tàmbaliwaat di julli. Nee na xadis boobu juróomi bindkat ci xadis yi génne nañ ko, lu may rek Abu Tirmisi moo ko ci génnewut. Bu fekkee ndaw si nag amul aada ju sax, bu boobaa rek day delluwaat ci melo yi nga xam ne moom lañ waxoon ci xadiis Fatima bint Abi Xubaysh bi ñu wax sànq. Waaw, ndax foofu gis nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne li nga xam ne mooy dereti mbërëg moom jigéen ñi xam nañ ko. Waaw, xam nañ ko ndax ñoom ñoo koy faral di gis, kon xàmmee nañ ko ak leneen lu dul moom. Bu fekkee loolu la daal, bu ko defee atte yi nga xam ne mooy atte yi mbërëg day sax. Bu fekkee du lool nag, ñu xam ne du mbërëg, ñu bañ ko jox yooyu atte. Waaw, diir bi nga xam ne mooy dox diggante ñaari mbërëg, boroom xam-xam yi ci li Sayyid Sabiq wax, dañ ne diir boobu amulub dayo, maanaam mën naa gudd lool, mën naa gàtt lool. Waaw, diir bi nga xam ne mooy dox diggante ñaari mbërëg nee na amul dayo ci yàgg, amul dayo ci yàgg, moom loolu la borom téere bi wax. Ndax am na dayo ci gàtt? Nee na ñenn ñi nee nañ waaw, am na dayo ci gàtt, mooy lum gàtt gàtt du yées 15 fan. Ñenn ñi ne lum gàtt gàtt du yées 13 fan. Waaye borom téere bi moom dafa jàpp ne amul lenn lu jóge ci yonent bi luñ mën a sukkandikoo te muy tegtale ne am na dayo bu gën a gàtt. Maanaam diggante ñaari laab, maanaam fi nit ki di laabe ci bërëgam ak fi muy gisaat beneen ba laabaat, diggante ñaari laab, nee na amul dayoo ci gàtt gi, amul dayo ci gudd bi. Ñi wax ne am na dayo ci gàtt gi wuute nañu, ñenn ñi ne 15 fan la, ñenn ñi ne 13 fan la. Kon loolu tey mooy li ñu leen andiloon. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu may nu dégg bu baax, te lu nu dégg ñu jëfee ko. Yu mel nii, ku am doom ju jigéen, war nga fexe ba mu teel koo xam lool, ba bàyyi ci xel, ndax dafa mel ni bu njëkk sax jigéen ñi ñoo ko daan jàngal seeni doom. Waaye xam nga koo xam ne kii sa yaay jàngalu ko, donc sa yaay jàngalu la ko, doo ko jàngal sa doom. Te gis nañu ci àll bi nit ñoo xam ne ñi dañuy dem ba sëyi te duñu xam sax nu ñuy sangoo farata. Mën naa am itam duñu xam nu ñuy gérer mbirum mbërëg. Te loolu nag dafa aju ci lu am solo ci suñu dund, mooy julli, ndax kenn mënut a julli te laaboo. Kon lépp loo xam ne lii mën naa gàllankoor sa julli, war nga koo teel a xam. Lépp loo xam ne lii mën naa gàllankoor jaamu Yàlla gi gën ci gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, kenn ku nekk war nga koo teel a xamal sa njaboot jigéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.